شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk yi ànd ak seen télévision CTV, ñoo ngi am mbégte delluwaat ak yéen ci seen jotaayu Actualité et Ramadan. Actualité et Ramadan di jotaay bu nga xamante ne dañ ci ànd ak yéen à chaque fois ci seen télévision CTV, di ci ànd ak l'écrivain et le chroniqueur al imam Mokhtar Kanté. Tey ji nag ñu war a waxtaan ci ay points yu ama am solo, comme ni leen ko digg woon ci weeru koor gi. Mu di point bu nga xamante ne bu ci njëkk moom moo di Cheikh Oumar Diagne, jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ko. Xam ngeen ne tey la 16 avril, ñu war a demoon ci li nga xamante ne moom moo di manifestation bi ñu doon amal foofu la ci place de l'Obélisque ak ya fa xewoon. Incha Allah dinañ ci commentaire tuuti. Jàpp bi nga xamante ne jàpp nañ ko ki nga xam ne moo di Cheikh Oumar Diagne, nekkoon di xeex système bi nga xamante ne moo di système bi fi ay góor jigéen bëgg a tëral. Yemuñu sax ci wut ay organisation ak ay nit ñu nga xamante ne ñoo ñëw pour dëgëral loolu, mais dañoo am ay PGA, ay député yu nga xamante ne député parlementaire la ñuy doon, dañuy taxaw di def ci dossier boobu lu bëree bëri. Ni ko noonu yi tamit, kaddu yi nga xam ne dox na digganteem ak ki nga xamante ne moo di Djibril War ci benn émission bu ñu amoon foofu Walfadjri, ba finalement ci lañ joxee daal di koy indil lii di ab plainte. Ñu toogaat neskis, amaan nañu moom sax ab jataay, mais après jataay bi lañ dégg rek ñu ne placé nañ ko sous mandat dépôt, yóbbu nañ ko fi nga xamante ne moom moo di Rebeuss. Dañ ci ñëw nu mu gën a yàggee. Imam, tey jii lañ doon def manifestation bi nga xamante ne ci l'Obélisque la, ginnaaw bi nga xamante ne jàpp nañ kii di Cheikh Oumar Diagne mi nga xamante ne bokkoon na ñu gënoon a fës ci Ànd Sàmm Jikko Yi. Ñun xaar ba nga xamante ne génn na ci am Ànd Sàmm Jikko Yi, ñu daal di koy jàpp yóbbu ko fi nga xamante ne moom moo di Rebeuss. Le fait que ñoo ngi am ay député yu nga xamante ne ñu ngi ci biir Assemblée nationale, te dañu jàpp ne ay moyens Sénégal lañ jël jox leen ko, di leen dundal, di leen nourrir, di leen mettre dans des bonnes conditions, xañ suñu bopp lu bari, teg leen ci pencum ndawi réew mi pour ñu nekkal fii waa penc mi. Mais gis nañ ne ndekete ci biir agenda yi ñuy gis, boo demee ci site yi di nga ko gis, di nga ko fekk ay sant yoo nga xamante ne sax ku la ko waxoon doo ko gëm. Dem naa ba ci site bi xool ko, am na arabe, français, anglais et tout ça. Mu nekk lu nga xam ne lu doy waar la. Le fait que ñuy am ay députés yu nga xam ne dañ leen di xaar ci soxlas askan wi, ñoom ñu nekk ci yeneen i agenda bay lor sax li nga xamante ne moom mooy suñu jikko yi nga xamante ne moom lañ bëgg a sàmm. Loolu, imam, naka nga ko jàngatee?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Abdou Khadir Fall, maa ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu équipe bi nga àndal, sa caméraman en particulier Libaas, nga xam ni ko sawar lool la ci liggéey bi, di def ay production qualité yu am solo vraiment. Alors, li nga wax noonu mën naa ko tënkee ci ne il y a une crise de la représentation nationale, te loolu nag dafa ëmbee, dafa lëmbee àdduna bi. Ah, même tey booy suivre débat yi Assemblée nationale France ak feneen ak feneen, da ngay gis ne am na problème ci li ñuy wax, c'est une crise aussi, mën nañu ko tuddee neneen, de la démocratie représentative. Parce que xool nga ci Covid par exemple, ngay gis ay députés yu dem ci seen bureau, gaawantu def benn live di wax ne par exemple pourquoi ñu bëgg a voter bi loi alors que leerul ne nangam ak nangam, ni ngeen ko xamee noonu. Mu ne ah, xam nga kon bu njëkk ba député yi seen débat foofu la doon yem. Léegi kon di jël témoignage peuple bi, moo lay wan ne kon dépassé nag Sénégal, parce que dafa am ay intérêt yu doy waar ci àdduna bi yoo xam ni nguur, maanaam le pouvoir exécutif, kiy doxal, yore pal, yore gouvernement bi, lu mu bëri bëri pexe mënul contourner Assemblée nationale bi. Kon ñi nga xam ni nag dañoo bëgg a yilif àddina bi, surtout ci wàllu koom, am yu ñu bëgg a doxal ak tam ci wàllu maintenant, mënoo ko sax teqale koom, mais pouvoir économique, mais aussi ci wàllu anti valeur. Ñun lu ñu tuddee anti valeur, lu mel ne agenda LGBT ak agenda avortement. Gis nañ temps yi OMS wax ne avortement war nañ ko may jigéen fu mu mën a toll ci grossesse am. Xam nga waxatuñ léegi inceste ak tam ay fii ak 3 mois. Kon nag ma ne lu logique la, ah, ci ñoom li ñu gëm lu logique la, et cetera. Kon temps yi sax am na benn commission ONU tamit bu commencé di wax ne polygamie injustice la, parce que comme mënuñ koo may jigéen, dañ ko war a araamal ci ñëpp. Mu ngoog, logique na tamit ci ñoom. Kon nga xam ni Abdou Khadre, kon tam Sénégal du ñu échappé ci loolu, am fi ay ñoo xam ni ndaw askan bi la, dem ci penc mi ba pare di wuyoo yeneen agenda yoo xam ni laajuñ ci askan bi, te loolu trahison la.
Parce que représenter kaddu askan bi amaana la, c'est un dépôt sacré. Te aaya boobu nga xam ne dama koy faral di wax: inna Allaha ya'murukum an tu'addul amaanaati ila ahliha. Les ayants droit, ahliha dafa rëy. Ñooñu njabootu Yàlla lañ, maanaam Yàlla moo leen fi nekkal ne ñii comme seen kaddu ngeen yor, na ngeen leen di laaj, di doxal li ñu bëgg, di dellu si ci ñoom. Kon ki nga xam ne da ngaa làqatu foofu dugg ci ay agenda, kooku est-ce que laaj nga askan bi ndax ñoom agenda boobu bëgg nañ ko? Te yow nga war a jàllale ay loi wala contrôler gouvernement bi. Kon non seulement waroo dugg ci ay agenda yoo xam ne laajoo askan bi, ñaareel ba tamit waroo bàyyi gouvernement bi jàllale loo xam ni laajoo askan bi lu ci war a doon sa taxawaay. Te en général suñu député yi ñu ci bëri ñoom dogoo nañu ak askan bi ba ñu leen fale, ba ñu leen fale. Est-ce que yow xam nga ay créneaux yoo xam ne day tax député yi di mën a waxtaan saa su ne ak askan bi pour di xam lan la ñu xalaat, pour suñu demee assemblée, au lieu que ñuy génne rek seen xalaatu bopp, mais fekk dañu taataan xalaatu askan bi? Parce que boo xasee ba nekk député, nekkatoo député benn parti, député national nga. Boo demee ci règlement intérieur ba, député national maanaam askan bi yëpp nga fi nekkal. Kon nag te loolu dafa am lu moo am Assemblée nationale, ay agenda, ay lu dañ koy tuddee sax lobby yoo xam ni dañuy dugg ci bureau député yi. Da ngay jékki-jékki rek gis ay nit, mën nañ sax duñ nekk suñu askan, ay asiatique, ay ñeneen ak ñeneen ñëw, ay tubaab dugg ci bureau député yi, ku nekk bëgg député bi nga wan ko ni lii ak lii boo ci jàppee di nga ci am lii ak lii. Lu doy waar la, lu doy waar la. Te loolu mooy tax léeg-léeg nga gis am lu fa jàll loo xam ne daf lay jaaxal. Waaw, looloo ko indi.
Bëri ay loi sax yu nga xamante ne day jàll te askan wi xamuñu ci.
Mais mi ngi noonu, mi ngi noonu. Kon nag moo tax ma ne la am na une crise de la représentation nationale, parce que sénégalais yi tamit, moo tax société civile war nañ gën a liggéey ci wàllu boobu ak parti politique yi, gën a yee citoyens yi ci ñu xam lu ci nekk lan la, wàccuwaayu député mooy lan. Député du pour mu nekk benn guichet d'argent boo xam ni buñ ne kii député la rek nga koy xaar buntu Assemblée nationale wala dem këram pour ñu jox la benn 20 000, benn 30 000. Mais kooku loolu lu tuuti la ci par rapport ak député bi li mu war a defal askan bi, mooy fexe ba loi yi fay jàll moom ci boppam mu koy contrôler, di proposer ay loi, di contrôler action publique bi, gouvernement bi li ñuy def. Bu amee lu ko jaaxal ci doxinu réew mi ñu wax ko, def ay question orale ministre yi. Loolu la ñuy xaar ci député. Te loolu fi nekk nii xaw na doy waar. La nga gis ay xasante ngay gis foofu noonu, ay tuumaalante, ay extra extra, ay poñante, ay tëkkonte.
Man maay député diw.
Waaw, loolu yëfu cuune dëgg la. Kon nag léegi agenda yooyu daf fee am. Loolu moo tax gisoo ci question avortement bi par exemple, gis nañu député bu jigéen boobu, jàppatuma turam, taxaw carrément wane ni moom mooy yore boobu agenda pour que avortement médicalisé, donte woon sax moom dafa ne dañ ko yemale ci inceste ak beneen bi, fàtte naa lanti la encore sax kii.
Inceste ak viol.
Ak viol. Taxaw wane ni moom mooy jàpp boobu agenda. Noonu la fa amee nag yeneen agenda.
Mu nekk lu nga xamante ne lu doy waar la ci suñu réew. Souvent dañuy toog di gis yu nga xamante ne yu yéeme la ci biir Assemblée nationale bi, surtout nag askan bu nga xamante ne Yàlla def leen a nattoo ñu am benn làkk bu nga xamante ne moom lañ gën a dégg que yeneen làkk yi, muy wolof. Ñu ci gën a bëri moom la ñuy wax ak ñuy wax yeneen làkk yi. Donc tubaab bi ñu ko dégg bariwul. Boo ci bëggee communiquer day nekk lu difficile. Ba tax na loi yi nga xam ne dañ koy tëral ak di wax ne askan la ñu nga xam ne jànguñu du ñu déglu, c'est parce que dañoo waxut ak ñoom ci làkk bi nga xam ne moom la ñu war a wax ak ñoom. Boo demee France, boo bindee benn këyit nga taf ko ci métro yi, ñëpp dañ koy xam, parce que ci seen làkk nga ko bind. Boo demee Tunisie wala Maroc wala nga dem foo mën a dem, ci arabe la ñuy bind, dañuy comprendre sans autant que ñuy xam ba xam français mi ngi fi wala anglais wala yu mel. Yooyu ay problème la, surtout nag ñi nga xam ne ñooy dugg ci suñu biir assemblée yi di fa suturlu, di jël ay xaalis di ko jox ay députés yu faible yi nga xam ne dañuy jékki-jékki gis leen ñuy layam layam yi ci ëtt bi nga xam ne moo di ëtt Assemblée nationale bi, doo xam lu tax te fekk yu mel noonu rek. Moo tax corruption bi dafa nekk lu nga xamante ne lu ñaaw la. Damay
Waaw, ngay gis député bu comme ni ma la ko waxee, boo xam ne askan bee la fal. Buñ la xasee ba fal rek nga dog sa buum ak ñoom. Léegi nag gën a may nopp ñoo xam ne faluñ la.
Ah waaw, loolu problème bu.
Di doxal seen intérêt ñoom, waaw.
Mi ngo kon bu ñu dellusoo ci jëmm ji nga xamante ne moom moo di Cheikh Oumar Diagne bi nga xamante ne xëy na peut-être moom bàyyi woon na ak dogoo woon na ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi, dogoo dans le sens où maanaam nekkatul ci poste yi nga xamante ne ñoom la nekkoon ak donte ñoo bokk nekk continuer bokk même combat. Dañu gis ne Cheikh Oumar bi nga xamante ne déclaré na ne dafa war a dem sax ci élection présidentielle yi, mi ngi xaar, parce que émission bi ma mujjoon a def ak moom loolu la ci waxoon. Mais dama bëgg a wax.
Élection législative yi.
Waaw, élection législative yi. Élection législative yi moom waxoon daf ciy dem ci façon bi mu ciy demee moom, mais dafa bëgg tekki ndombal tànkam ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi comme ni mu ko waxee woon.
Gis naa ko ci Poste.
fay dem. Voilà, ma dem fa donc defaale ay enquête, defaale ay tout ça.
Ma bëggoon a wax rek ci jëmmam, maanaam Cheikh Oumar nit la ku nga xamante ni boo fekkente ne ñu koy gis jàppe ne li muy wax dafa am ñaar dërëm bu mu ci soxla wala ñetti dërëm bi mu ci soxla, ñoo ngi trompé wu, parce que nit la ku nga xamante ne Yàlla may na ko situation trop. Bu dee ay dëkkuwaay, am na ko ba mu doy fii ci dëkk bi. Bu dee tamit njaboot yu nga xam ne ñu jàng lañu ak xale yi ñu organiser ci kër yi, boo duggee da ngay xam ne fii vraiment ki nga xamante ne moo fi nekk di plaider toppul ci ginnaaw ay sagar yi ay millions di daw comme ni ko ñeneen ñi di defee. Bu dee waruwaay aussi noonu. Beneen bi ci tegee, moom ci jëmmi boppam tamit, jot gi mu am souvent di ko def depuis des années, heure bu jógee mu jël dundam tayle ko, comme ni ñu koy faral di waxee, « je suis prêt à mourir », daf koy faral di wax, dama prêt pour ci sama mission bi may dox, dama cee pare man joxe sama bakkan. Et bu yàggul sax, avant ñu koy yóbbu muy dem, wax na ko. Donc li may wax du ma ci wàññi virgule, nii rek laa koy waxee ak nii ak nii. Kon bu demee ba nga xamante ne moom jàpp nañ ko, ñeneen ñi ban jógee di def seen i communication, muy Ànd Sàmm Jikko Yi, dama koy wax parce que Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom tamit aussi xëy na def nañ erreur bu ndaw, mais dafa mel ne dabaat ñi ngi nekk ci dabaatal erreur. Parce que nit bu fekkente ne yéen ñaar xëy na juboowu leen wala bokk déggoowu leen, da ngeen xaw a am tuuti malentendu ci li nga xamante ne noonu ngeen di xeexee mbir. Kii da koy xeex ci fondement bi, kii di ko xeexee ci fondement bële, mais yéen a bokk fi ngeen jëm te yéen a ngi doon am ay divergence di ko dox ci seen biir. Su ngeen demee ba tàqalikoo tamit bokkaat même objectif bi, da ngeen a waroon a continuer di saafara seeni problème comme ni ngeen ko doon saafara. Ngir lan? Ngir li ngeen bokk. Parce que yéen a ngi yenu agenda bu diis bu nga xamante ne bis bu ñu xamee ne yéen a ngi commencé tàqalikoo ci seen biir rek, yéen ñëpp foofu lañ leen di fekk, xeer bu ngeen yenu ñu bës ko ci seen kaw. Lu mel noonu la leen bëgg a def. Kon ñoom bi nga xamante ne dem nañ ban teg ko, ñoom li ñu waroon a def rek mooy fexe ba nga xamante ni kenn du xam seen divergence yooyu sax ñu nekkee, parce que ñoom danoon ko waxtaanee seen biir di ko def, ñoom Mokhtar Sarr ak ñoom.
C'est des questions internes, waaw.
Voilà, question interne yu nga xamante ne ni ñu ko doon defee, man en tout cas salué woon naa ko trop. Mais dès l'instant que ñu jàpp ko rek teg, ñuy commencé di wax waxu donc Cheikh Omar dafa wax ci sëriñ si lii ak lu mel nii. Te Cheikh Omar, man maa defoon moom jataay ci Sunugal 24, et jataay bi gisuma mu tudd fa turu nit, tudd fa itam turu dëkk. Donc ci ay fait rek la wax. Fait yooyu nag, yaakaar naa ni ñoom buñ ko joxul woon boobu importance du ko am. Mu nekk lu nga xamante ne ci réew mi lu xaw a naqadi la. Buñ ko jàppee ci loolu, ñoom waruñu woon a communiquer ci loolu, parce que boo ci communiquer lu mu tuuti tuuti rek, day mel ne da ngay saafara sa xol ci li nga xamante ne moom moo xew. Et finalement bi ñu demee ba nga xamante ne activistes yi commencé nañu jël problème bi teg ko fu kawe, commencé di ko soutenir, ñoom tamit aussi wax nañ sax, wax dëgg Yàlla, ni nga xamante ne noonu lañ sax mooy Babacar Mboup, kàddu yu rafet yi nga xamante ne seedal na ko ay Imam Mokhtar Sarr ak ñeneen ak ñeneen wax nañ ko. Mais loolu dama ko bëggoon a souligner, mu nekk benn genre benn erreur wala bokk erreur d'appréciation bu nga xam ne ñoom def nañ ko ci seen communication. Loolu la ñu waroon a njëkkee, donc door a génn ñëw. Loolu tax ma doon wax rek lu bëggoon a définir li nga xamante ne moom moo di jëmm joj di Cheikh Oumar, mi nga xamante ne day xeexal diine, di ci def alalam, di ci def temps, di ci def énergie pour bëgg rek Sénégal jag. Loolu sax doyatul, mu ne léegi li ñu doon xeex daanaka àgg na ci cëppaandaw gi, nañu fal rek ku nga xamante ne arrangé nañu, tudd sax Ousmane Sonko. Bu ko defee moom agenda bi nga xamante ne moom la fi góor jigéen ñi bëgg a def, mu arrêté ko une bonne fois. Loolu moo fi am. Mais aussi dem ci biir fan koy waxee ci penc ma, muy Assemblée nationale bi nga xamante ne boo dee wax ak Sénégalais yi, il faut nga wax ak ñoom ci langue bi ñu dégg, mais il faut nga wax ak ñoom ci culture bi nga xamante ne moom lañ miin pour ku ko wax ak ñoom, ba nga xamante ne duñ sentir comme rupture bi ngay wax, muy rupture bi nga xam ne moo am ci diggante askan wi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais. Mais imam, ci biir loolu, naka nga jàngatee ëllëgu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Ànd Sàmm Jikko Yi ci seen biir? Parce que tey jii def nañ, taxaw nañ pour jëm ko soutenir. Xëy na mbooloo ma fa waroon a teew yépp teewuñu fa. Et d'ailleurs sax ci biir bi muy xew ci place de l'Obélisque, dañu gis benn waaye bu ñëw ci biir kaw micro bi di saboter, di sulli donc daanaka sujet bu nga xamante ne bokkut ak ba taxoon ñu taxawal li nga xamante ne moom moo di manifestation ba waa ji sax xaw tuut gars yi jël foofu bakkanam, parce que mere woon nañ ko mere bu nga xamante ne doy na waar. Donc combat yi mel nii, pour porter ko, lan la war a laaj ci nit ñi, ci lan lañ war a déggoo ba yu mel nii bu ñëwee ñu mën koo dékku?
Waaw, man daal maa ngi teewlu di la déglu bu baax ci li nga jot a wax, parce que dafa am jaar-jaar boo am ci doon topp ci wàllu information, xeex bi nga xam ni Ànd Sàmm Jikko Yi ñu ngi koy xeex Agenda LGBT ak yenn jëm yi nga xam ne dañ cee ràññeeku, ku mel ne Ababacar Mboup, ku mel ne professeur Omar Diagne, et cetera. Donc li nga ci def nii genre témoignage la boo xam ni am nga droit def ko ci, ndax li nga ci xam ak jaar-jaar bi. Am na ci loo xam ni sax ba yow xam nga ko ci, man xaw ma ko ci, parce que du ma enquêteur, damay am ñu may jokkoog ci ñoom di topp mbir yi, di partager cause bi comme ni ko ñëpp xamee. Mais ala kulli xaal, li nga fi jot a wax tamit soulevé na ay inquiétudes. Effectivement, déjà fi nga mujjee wax rek mooy bi ñuy def rassemblement de soutien bi, lu nekk lu jaadu, parce que effectivement adduna bi fi mu nekk nii ay lobby, ay groupe, ay réseau ñooy fonctionner. Fi mu nekk nii ku wéet nii rek di dox moom, ñu faagagal dana yomb. Gis nga kon am na lu bari loo xam ni tey ñi féete beneen wàll ba buñ ci delloo ginnaaw rek dañoo xam ne am nga soutien populaire. Maintenant am na inquiétude yi nga soulever, comme par exemple kooku ñëw di wax ak tamit difficulté yu amoon ci Cheikh Omar Diagne bi mu génnee Ànd Sàmm Jikko Yi. Ànd naa ak yow ci ne effectivement Ànd Sàmm Jikko Yi mënoon nañ gérer question boobu ci beneen façon, wane rek ni cause bi moo fi nekk et que moom apporté na, et cetera, et cetera. Mais en même temps, bu fekkee erreur boobu tamit mën nañ ko coller Ànd Sàmm Jikko Yi, di jàpp ne tamit ay nit lañu yoo xam ni tamit am na yoo xam ni tam peut-être amaguñ ci expérience, am na yoo xam ni tam wala ci yoon bi la lay dal nga am loo ci jàng. En même temps aussi, quelque part man dinaa gis ne tamit professeur Omar Diagne moom tam mënuñu wax ne deful erreur, parce que moom tam communiqué na ci ba dugg ci ay questions internes yoo xam ni xëy na ñàkkul moo tax waa Ànd Sàmm Jikko ñoom tam ne dañuy leeral. Parce que moom tam dafa génn, man gis naa post bi mu def, génn daal ne nekkatuma Ànd Sàmm Jikko Yi parce que la meute bi fa nekk ñoo muy xatal, et cetera, et cetera. Yooyu itam soo ko waxee, ñi nga xam ne ñoom dañoo noonu ak yow foofu pour quelle que soit raison bi tax, ñoom tamit da leen di xaw a gêner. Xam nga man am na lu ma ci dund. Xam nga bi ma génnee Aar Li Nu Bokk, gis nga coow li ma ci topp. Mais Yàlla defal na ma ci tawfiq. Li ma njëkk a gérer mooy loolu, mooy bañ leen a def ay noon, bañ leen a wan ni da ngeen maa la jël extra, mais dama leen wan rek ni dama gisatul ne ñoo bokk objectif yi ak façon bi ñuy xeexee. Mais après gis nga dañ ko dig dara, nee na dafa am pression, et cetera, alors que wax ne dama am pression, mais c'est normal parce que dëgg la. Du question làqatoo ko, dëgg la. Mais ça veut pas dire que da ngay céder ci pression yi. Mais am na question interne yu bëri yoo xam ni tey su ma ko waxoon en public, Aar Li Ñu Bokk ñu fa nekk dinañ ma mere trop, te pourtant dëgg la. Mais dama gérer parce que cause boobu, que la gouvernance des ressources naturelles, c'est une cause nationale boo xam ni képp ku koy xeex rek man weg naa la, jox naa la war ma. Kon ni ma joxee war ma tam Cheikh Omar Diagne ci cause islamique yi muy xeex te ñeme ko lool, dégg nga. Maintenant kon ni ma ko waxee, ni mu communiqué ci ni mu génnee Ànd Sàmm Jikko Yi, su communiqué woon pour man ci rek léegi man gis naa ni am na yeneen liggéey yu ma war a def yoo xam ni maa ngi ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi ba tey, mais dootuma nekk ci ay poste de direction wala yu mel noonu, et cetera. Kon mën na am mu tane. Kooku benn la. Am na tam beneen reproche bi mooy defal professeur Oumar Diagne aussi, mooy que pour man sooy xeex lu mel nii, jéemal fexe ba, parce que déjà ay ennemis ngi am ci monde bi yu am doole.
Waaw, front yi ubbi dafa bëri.
Front yi ubbi dafa bëri. Donc fexeel limiter front yi, ñi nga xam ni sax bokk ak ñoom sensibilité wala ñu ngi def yoo xam ni jaaduwul, et cetera, ci ni nga ko analyser. Mais boo bëggee loolu yëpp nga jëlandoo ko, kon dootoo définir ay priorité ak ennemis yi gën a dangereux ak menaces yi gën a rëy. Te tey jii boo définirul loolu doo dem, parce que tey jii liy menacer l'islam, mais par seconde la, chaque seconde am na luy menacer l'islam ak kuy menacer l'islam ak nuñ koy menacer. Kon nag foofu pour man war na gën a am lucidité ci wàll boobu, gën a définir ay priorité, gën a xam yan agenda mooy am priorité, ba pare aussi am langage buy permettre muy fédérer jullit yi, quelle que soit leur sensibilité ci cause yooyu. Parce que jullit yi sensibilité yi ñu am, ni ñu déggee jaamu Yàlla ak des fois li ci xew ak yu mel noonu, yooyu tamit beneen programme la boo xam ni boo ko bëggee boole ak agenda yële mën na compliqué. Kon daal ñu ngi koy ñaanal tawfiq, te tam soutien bi nit ñi defal ko lu jaadu la. Léegi ñaan Yàlla mu rapidement mu dellu. Voilà, mu jàppale ko mu dellu rapidement ci sagoom, ci njabootam, continuer vraiment liggéey te Yàlla tax, liggéey pour la cause de l'islam.
Jërëjëf mbokk yi ànd ak seen télévision CTV. Loolu mooy jàngat bu yem rek bu nga xamante ne bëggoon nañ koo def ci taxaw seetlu ci jëmm jot ci Cheikh Oumar Diagne, ak itam xëy na injustice bi mu teg ci kaw, mais aussi ak yeneen i problème yu nga xamante ne xëy na am na. Tey jàpp na ne ñoom incha Allah Ànd Sàmm Jikko Yi ñoom bëri na ay borom yi xam-xam, Te la plupart ñoom seen mbir yëpp ci xam-xam lañ koy doxee, moo tax ñu am réussite bu am solo bi. Dinañ delloowaat yooyu yëpp ci buum ca mboy mboy ga, daal di demaat ci li nga xam ne ci la ñu nekkoon.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.